Xaalis boo xam ne dafa jógee bitim réew, ñu koy dugal ci élection yi. Donc loolu su fekkee ne def na ko, vraiment poignardé na li ñuy wax démocratie pour Sénégal, parce que war nañu bàyyi démocratie dox normalement. Dañu yor réew yu ndaw. Gis nga les grandes batailles qu'on a fait ba dem jëli Américains yi NDI en 91, ñu ñëw ba am code électoral, ñu xeex ba renverser li fi nekkoon, mu am alternance. Kon kenn warta jëlee xaalis ñëw parce que contre nga Ablaye Wade, nga daane Ablaye Wade. Deuxièmement, nee na dafa joxe xaalis bi ñi doon wut pouvoir bi pour ñu daane Ablaye Wade. Man jàpp naa ne sax du mën na ñàkk a nekk dëgg, mën na ñàkk a nekk dëgg, parce que c'est douteux, parce que sénégalais yi suñu duggee ci situation bu difficile, dañuy wut toujours évoquer raison pour justifier acte bi ñu def. Mais ñaari acte yooyu daal vraiment moo ma ci metti te moo ci metti sénégalais yépp. Ba pare xaalis bi, xaalis boo xam ne dañ ne drogue la, c'est-à-dire dopage la, ñu jël xaalis bi, jël ko, indi ko, dugal ko ci suñu réew yi. Ah, loolu yàq santé athlètes yi, ah, yàq aussi financièrement deru Afrique ak deru Sénégal. Moi, je suis contre ça. Beneen bi nag, fi ma àndee yow mooy yow doomu Sénégal nga, doomu Sénégal dañ ko war a protéger. Donc amul benn réew boo xam ne da nga jël sa doom nga di ko jébbale, di ko yóbbu feneen. Donc soo nekkee sa biir réew te xam ne yow moo seen dañ lay jàpp, parce que comme ni nga ko waxee, gars yi mën nañ nekk raciste, wóolu ne dañu ànd ak yow, nga toog fii, lu la ciy fekk fekk la ci. Su la neexee nag volontairement nga ne da ngaa bëgg a dem Europe fekki ko, kooku moom yow sa coobare bopp la. Mais Sénégal kenn warta la jël di la yóbbu fenn, ndax Sénégal dafa am solidarité entre nit ñi. Mais fi li metti ci man daal mooy li ngeen ne jël ngeen xaar bi pour daane nguur. Loolu moom bu ma amati, bu ko kenn di jéemati di ko def.
Loolu également bëggoon nañ ci ay leeral.
Loolu nag dama koy weddi, Farba, parce que ca enquête ba ak procès ba Paris ba mu amee le 22 décembre 2015, ñëpp Sénégal fekkee nañ ko. Ba article bi génnee ci Le Monde le 19 décembre, ba ñu ne Lamine Diack def na ay aveu. Man mii doomam dama toog ci ak Mamadou Ibra Kane, sama interview sama kër weyu gàmmu, weddi ko ne ko contrat bi ma am ak Russie contrat commercial la diggante Poutine mii ak sama pap. Bokk naa ci ñuy dox ba mu xam ko. Man maa dem Russie, dañ ma jox mandat pour ma prospecter pays émergents yi ñuy wooyee BRICS yi: Brésil, Russie, Inde, Chine, Corée du Sud, Afrique du Sud. Ma dem fa octobre ci benn séminaire, wax ak ay Russe, benn agence tudd Sportima. Ka fa nekk, ka moom Sportima tey mooy vice premier ministre chez Russie, Dmitri Tchernichenko. Ñu toog foofu, ma wax leen ne su Union soviétique amoon na doole, loolu da doon coopérer ak Afrique, mais yéen da amu leen doole boobu. Ñu waxtaan ma, ñu ne ma: mais yi nga ñuy wax yëpp ci sport ak nu muy développer sport ak ni nga def ak waa Qatar ba Qatar suqali ko ak Afrique du Sud, est-ce que mën nga ko def ak waa Russie? Man leen bisimilah. Ñu ne ma kañ dem ñu seeti kilifa gi. Bañ ko seetee ci la ma ne dama bëgg dañu teg sa pap. Man maa organisé première réunion bi, fekkee naa audience bi. Sam papa musu fa wax waxu politique.
Mais loolu tamit, Massata, naka lañ ko mën a comprendre bu fekkee ci rapport d'enquête bi, ci page 23, on a vu quand même ñu bind: Lamine Diack a lui-même reconnu avoir sollicité des autorités russes une aide pour financer les campagnes législatives et présidentielles fii ci Sénégal. Naka lañ mën a comprendre loolu bu fekkee mu ngi ci rapport d'enquête?
Nee naa la condition yi ñu ko jàppee, dañ ko jàpp dimanche, téye ko 31 heures ci violon bi Nanterre. Ñu ngi ko interrogé à 22h30 ci mag bu am 82 ans. Mag boobu mën na wax lu ko neex. Dama toog weddi ne sama papa xanaa dafa naax, ndax contrat bi ñu amee ak Russie chaque février lay tombé. Dama lay jox chronologie bi. Contrat bi ñuy wax manque signé le 19 janvier 2012. Transfert bi VTB suñu sponsor boobu daf mu ngi yegg si Sénégal le 2 février 2012. Naka ngay financer élection pour daaneel Ablaye Wade? Foog nga ne Ablaye Wade 1,5 million d'euros daaneel na ko. Farba, Ablaye Wade 1 million 500 mille euros moom la yóbbaale addiya suy dem Touba. 1 milliard, yow mi 1 milliard yaay géré campagne 2007, xam nga ne 1 milliard yombul. Léegi su ma ko doon wut, su nekkoon sama xel, 50 millions d'euros lay wut. Te xoolal, du ma ko wut Russie rek, naa ko wut Qatar, naa ko wut Bahreïn, naa ko wut Abu Dhabi. Fépp fu Karim Wade doon dugg, mën naa fa dugg. Man mi ngi gis. Waaye nag parce que nee naa la mu ngi ko weddi na ko ca procès ba. Ba pare gisuñu ko. Loolu laa lay di wax, procès bu amul preuve, amul traçabilité, justice française mënu la teg ci baaraam ne la ci compte bii la ñëw, wala gis nañu film fi ñu koy joxee Massata. Kon nag Dañu wala dañ ñoo def lynchage médiatique. Di wax wax ju bari ba ñëpp gëm ko.